Bien. Ok bébé. Oh, assis. Bien assis. C'est bien. Bien assis. Ok boy, pas bouger. Non, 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 non. Non, non. Bonjour, bonjour, bonjour. Salam, salam, salam. Ziar gars yi, ziar wér wér wér. Donc moo nekkaat ni tey, on continue toujours di wax ci comment élever nos chiots, chien, chiot, voilà. Donc nañu wax tuuti ñu yore suñu chiot, ñu war a comporter ak moom, nan ñu war a mën a def ba maanaam mu dal, ñu am éducation bu normal ci moom, sans pour autant muy am yenn jikko yi nga xam ne jikko bu nice, voilà. Parce que day soxla lu bëri, ah, soxla lu bëri, surtout bu nekkee en famille. Faut toujours nga xam maanaam sa chiot boo ko yoree lan la soxla, lan la bëgg, lu mu bëgg a def, loo xam ne manqué na ko peut-être. Donc loolu yëpp il faut ngeen ci bàyyi xel, ah, il faut ngeen ci bàyyi xel. Donc on va commencer, ñu jox ko mu lekk, voilà. Eh non, voilà. Vas-y. Yeah. Donc gars yi, voilà, su lekkee ba pare, jënd ko mu def ses besoins, parce que da si baax. Donc nañ ko jénne, ah gars yi, nañ ko jénne, bàyyi ko quelque part fi nga xam ne fa nga bëgg muy def ay besoin. Donc nga bàyyi ko foofu, ah, taxaw di ko seetaan. Après ça gars yi, il faut ngeen koy jàngal di doxantoog moom ci benn milieu boo xam ne peut-être du milieu bi nga xam ne bëri na nit, bëri na monde, mais milieu bu calme si biir, maanaam sa biir kër foo xam ne calme na, am na tuuti espace. Donc nga nekk ak moom, voilà, di doxantoog moom yëpp du genre. Donc di ko jàngalaale en même temps nànk-nànk noo koy woowee mu ñëw si yow, mais ni muy doxee ak yow yëpp du genre, si am solo quoi, voilà. Hey, allez, viens, viens ici, tu viens. C'est bien, viens. Ok, mon chien, c'est bien, yep, viens. C'est bien, au pied, viens, c'est bien, très bien, hop, allez, très très bien. Ngeen baaxal ci benn affaire toujours que ni yow du à chaque fois nga am temps ak sa chiot, à chaque fois ngay nekk ak moom. Donc il faudrait pour cela nga familiariser ko mu miin waa kër gi yëpp, pour en cas boo fi nekkul du genre na nga ko toppatoo. Aussi même bu dee dafa am ay mala yu ne si kër gi, nga fexe ba mu miin leen des bas âge ba muy nekk xale nga boole leen, yooyu yëpp du genre da si baax. Utal ko ay jeux yu koy wéttali, parce que si baax da si baax pour en cas boo fi nekkul, yooyu yëpp du genre, voilà. Ci foo la moom jox ko ay Jox ko ay jeux, jox ko ay jeux.
C'est gagné. C'est gagné. Wow. Wow. Daddy. Wow, wow, bye bye.
Nu mu tudd? Nu mu tudd? Noo ko tuddee? Nu mu tudd?
Di.
So sa xaj bu lekkee ba pare, ah, après 5 minutes, 30 minutes, mu nga ko jénne mu def ses besoins. Waaw, nga taxaw seetaan nga mu def ses besoins. Su paree, tu l'encourages, après nga dugalaat ko ci biir. Aussi boo gisee muy renifler terre bi, di xeeñcu xeeñ suuf si, di xeeñcu, def ay demi tour yooyu du genre, xam nga ni am na lu mu bëgg a def. Donc boo gisee loolu, tak jël ko nga jënd ko ci biti, teg ko taxaw di ko xool.
Su fekkee dafa def caca, ses besoins, nga récompenser ko, après nga dugalaat ko. C'est simple, voilà. Aussi tamit, sa xaj bu fekkee da lay màtt lu bëri, maanaam boo ko jénnee mi bëgg a foog yow di màtt sa tubéy yi, yooyu yëpp quoi. Donc jouet yi da ci baax, nga koy wut a jouet ba saa yoo ko jëndee rek day concentré wu ci jeu yi, donc yow dina la may jàmm. Benn affaire am na, parce que boo xoolee ñu bëri dañuy jàpp seen chiot, soit di ko kaji wekk, di ko jox ay correction comme dóor, affaire yi. Non, jaru ko, jaru ko, jaru ko. Simplement mun nga ko pousser ou bien nga wax ak moom, mais pas nga ko yuux yenn yuux yi metti, parce que loolu mun na indi benn jikko boo xam ni à l'avenir du naaj si xaj bi. Waaw, xaj bi mun na fa jaaree ragal, tapet, yambar, du digérer dara. Voilà, day toog sur ko rek aju. Donc da ngeen di moytu yooyu yëpp, ah, yooyu yëpp, naxanteeg moom, di ko wan lu baax ak lu baaxul. Waaw, di ko wan lu baax ak lu baaxul, mais pas da nga koy jox correction yu sévère yi. Non, correction bu ndaw, faut pas faire ça, non, corrige. Waaw, chiot moom neex na corriger. Waaw, da ciy baax tamit, ah, nga teel a jàngal sa chiot marche au pied avec laisse ou marche avec laisse d'abord, maanaam nga jàngal sa xaj nu muy doxee yow boo ko takkee ak buum. Waaw, donc loolu da nga koy commencer ba muy nekk xale, parce que da ngay gis xaj yoo xam ne dañuy dem ba nekk mag mais du ñu xam buum, du ñu xam laisse. Donc da ciy baax nga teel ko koo jàngal, xam ni bu màggee dem ak yow doo am problème. Donc loolu da nga koy commencer milieu bi nga xam ne milieu bu calme la, maanaam wér na, amul dérangement, y a pas trop de bruit du genre, voilà. Léegi xaj bi su demee ba habitué ci loolu, nga commencé di ko jënd nànk-nànk ci koñ bi, du genre di doxantoog moom, en même temps di ko socialiser. Comme ça sa xaj du am benn problème ci côté boobu. Ok gars yi, voilà, jaa ngeen jëf. Donc on se donne rendez-vous la prochaine fois sur YouTube. Merci gars yi. Pege. C'est qui ça? C'est qui ça? C'est qui ça?